Gis ngeen commune Bokhol ñëpp ñu yor Jakarta ñu ngi ànd ak docteur Mbaye Thiam topp ci gannaawam. Moo tax tey ñu ànd ak moom pour fas yéene ko gunge ci Gëm Yàlla, ci ndimbal li nga xam ne nar na ko jox dispensaire Gëm Yàlla. Gis ngeen mobilisation bi xale yi yor Jakarta yi nekk commune Bokhol def. Gis ngeen ni ñu àndandoo. Gis ngeen bépp képp xale bu yor Jakarta ñëw na tey nekk ci gannaaw Mbaye Thiam, docteur Mbaye Thiam. Gis ngeen ni ñu àndee ak moom mobilisation bi, gis ngeen ni mu toll. Lii Wolof di wax weddi gis bokk ci. Lii ku ko gis xam ni xale yëpp ñu ngi ci gannaaw docteur Mbaye Thiam. Waaye gis ngeen mobilisation bi xale yi def, ñu ngi nii xale yëpp ñi yor Jakarta ñi yor conseil borom fas yëpp ñu ngi ci gannaaw docteur Mbaye Thiam.
Son seul escompté est le changement radical et total de notre commune qui regorge d'énormes potentialités, mais mal gérées depuis des années.
Ba tax tey ñu ànd ak moom
Ensemble, unis, engager le changement qu'on peut et nous vaincrons. Féliciter un médecin qui assiste fièrement à la mort d'un patient dont il pouvait être à son chevet. De peur de suivre ses pas vers des montagnes de péché, je m'incline devant les faits accomplis pour me battre sous les étendards de ma localité en compagnie d'un homme gentil, servitable. Docteur Mbaye Thiam moo aye. Ku ko xamul tey, incha Allah di ko xam. Barki démb yàggul, moom le président de la République Macky Sall génn télé, honoré ko, sargal ko, gërëm ko publiquement ndax liggéey bu mu def si coronavirus bi dafa mucc ayib, daf si def ay résultats yu mucc ayib, ñëpp nangul ko ko. Barki démb Ndiaye la ko waa commune bi wax ne problème ak ay soxla mu dimbali ko, jënd ko, saafara ko. Kon loolu yëpp incha Allah dinañ ko seen bopp. Kan mooy docteur Mbaye Thiam? Population de Gëm Yàlla, la commune de Bokhol, yaakaar naa ne tey kenn, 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 kenn dootul laam-laam liggéey docteur.
Gis ngeen Bokhol Info, gis ngeen nii la docteur ak accès Gëm Yàlla. Gis ngeen délégation bi docteur àndal. Gis ngeen mobilisation bi nu mu toll. Lii moo lay wan ni bépp ñëpp ci commune bi ñu ngi ànd ak docteur Mbaye Thiam. Gis ngeen ñëpp ngi ci gannaawam. Gis ngeen mobilisation bi, gis ngeen.
Barki démb Ndiaye la Macky Sall génn télé, remercier ko publiquement, gërëm ko, gërëm docteur Mbaye Thiam. Pour honorer leen tey, sargal leen, ku nekk ñu jox la sa wàll. Kooku mooy docteur. Barki démb Ndiaye, liggéey bi mu def dafa mucc ayib Sénégal. Waxuma Gëm Yàlla, mais Sénégal yëpp dañu d'accord docteur liggéey bu rafet bu muy def. Te fële boo fa demee Rufisque, ñëpp dañu d'accord. Sénégal ñëpp ñu d'accord. Macky Sall barki démb Ndiaye la génn remercier ko publiquement ndax liggéey bu mu def, liggéey bu mucc ayib la.
Bokhol Info, gis ngeen fii la docteur accès.
Délégation ànd ak ay kilifa, ay responsable, ay solo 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 la ànd ak ay ñoo ngi naan di dugg. Docteur Mbaye Thiam ak ay infirmier ànd ak ay staff bu am solo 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 tey pour dugg si honorer la population de Gëm Yàlla pour ñëw sar.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون يا صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaan yiw aduna wa àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla dottil ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen dëkk la, noo ci bokk yem. Duñ fi nekk rek, yéen ngeen nekk feneen, waaye nanu dëkkee si dëkk bi, noonu ngeen fi dëkkee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla dogal na ñaan gi daanu ñaan, waaye am na suñu gan bi nga xam ne, alhamdulilah, moom lañu ko bëgg jagleel, mu ñaanal ñu, Yàlla defal ñu yiwu àdduna ak wa àllaaxira, àggale suñu yéene tam ci lépp lu ñu bëgg ci lu baax, yal na ko Yàlla àggaleel ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah rabbil alamin. Kii may présenté nag, moom maanaam sëtu Sayxu Umar la, moom si boppam Sayxu Umar la tudd. Magu Ceerno Basiiru Taal ci Louga mooy papaam. Moom nag Louga la nekk, waaye nag alhamdulilah daf fiy ñëw toujours, léeg-léeg mu dinu nemmeeku si. Yàlla dogal na nag yow Mbay, kii soo nekk papa, sa papa la, soo nekk najaay, sa najaay la. Moom defu ko, yow defuloo ko, Yàllaa ko def. Kii sëtu Sayxu Umar la. Sayxu Umar nag ak sa maam ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay. Yow Aliou Tall mooy sa baay, Aliou Tall mooy sa maam. Aliou Tall ak maamu Sayxu, ak maamu ak Sayxu maanaa ñoo bokk benn baay. Aliou Tall moom moo jur Buubu Tall, Buubu Tall moo jur Amat Tall, Amat Tall moo jur Xaasum Tall, Xaasum Tall moo jur Xuriyaay Tall, Xaasum Tall moo jur Caam Xalil muy sa papa. Waaye ba tey Xaasum Tall moo jur Umar Tall, moo kii ñoo bokk turandoo, moo kii ñoo bokk turandoo la tudd. Umar Tall moomu moo jur Faat Tall mu jur la. Kon nag soo ne ko najaay, sa najaay la, soo ne ko baay, sa baay la, Yàllaa ko def. Alhamdulilah rabbil alamin. Moom nag Yàlla dafa def toujours dafay ñëw di ñu nemmeeku si, te itam di dox doxu taalibe bi, lépp lu ko Yàlla maye tam mu jël. Ñu leen koy présenté bu baax, te itam moom lu ñu bëgg comme ci Louga, ci nga xam ne mooy xalifa, moom la ñu bëgg defal nu ñaan, ñu incha Allah Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nii ñu ni ko docteur, ndax si case de santé bi rek ngay yem? Mu ni déedéet, ba ma ñëwee Gëm Yàlla, directeur école bi ñaanoon na ma table. Xoolal, 1960 ba léegi école, directeur mënul am table. Wala woon y a problème, mënul am sax chaise bu mu toog. Docteur indi table bii ak chaise ba nga xam ne dafa pousse di dem ak di dellu si. Ñu ni docteur, est-ce que foofu ngay yem? Mu ni Gëm Yàlla xam naa seen ay problème parce que jàngat naa ko, waaye loolu yëpp pour mu antu, da ngeen may fexe ba jàppale ma, jox ma mairie bi. Jàpp naa nag ñu fi nekk 14 at, ngeen xam leen. Dégg naa tey si suba fii la ñu xëyoon, dañuy guddal jël ndax bokkal bàyyi nañ leen. Kër Mbaye Moussa Fall wàcc na, nangu na, nee na dëgg dëgg nañu jox xale yi ñu liggéey. Ji jéeri démb imaam yi ak chef de village yi jébbalu nañu, joxe nañ seen bopp ni dëgg dëgg daal ndaw mooy dëgg. Yoon boobu ngeen dem àndal ak ndaw fu ñu jaar rek ñu ne docteur, docteur fu mu demul sax ñoo ngi ko woo. Yéen nag waa Gëm Yàlla, yéen diggée di ay mbokkam, moo tax lu muy sédd lu nekk yéen ci jiital. Xam ngeen lii ku ko indi te joxagu leen ko dara, mooy wane ne docteur bàyyi na leen xel. Kon nag li ñu bëgg te mu leer, lu ñu bëgg te mu leer mooy population Gëm Yàlla nañu nekk ci gannaaw Madické, nekk ci gannaaw Banna Ndiaye, nekk ci gannaaw mag ñi, ànd ak ñoom ñëpp jox seen bopp docteur. Ba ñu ñëwee yëg nañu problème courant bi, seen courant nu mu jafee. Docteur bàyyi na ko xel. Docteur lépp la ngeen yaakaarul bàyyi na ko xel. Docteur nag du politicien, docteur du Alaaji, docteur du Ousmane Mody. Nii mu toll la toll. Moom homme de terrain la, moom liggéey rek la xam. Loo ko woo la dul liggéey xamu ko.
Loo ko ñaan bu nekkee ci poche mu jox la ko. Docteur du fen, du digle lu mu mënul, du def luñ ko santul. Kooku nag moo jar àndal. Bi mu ñëwee Bokhol yëpp dañu ànd xool ko muy gor. Parce que gor, sëñ Abdoulaye Mbacké nee na gor ca kàddu ba. Lii moo ko prouvé, moo ko waxoon, def na ko, weddi gis bokkul. Ñoom bu ñu amee la ñuy wax, nañu jëf, jëf rek moo fi des léegi, wax ji jeex na. Sëñ Cheikh Mbacké nee na bu jëf taxawee wax jeex. Ñun normalement kàddu sax waru fi mën a am, dañu waroon ñëw nuyoo rek dem suñu yoon. Waxoon na nu, jëf nañu, wax ji jeex na tag. Wax ji dañoo rafetal waaye wax amatu fi. Parce que la ñu waxoon jëf lañ. Gëm Yàlla yéen, yéen a ci des. Li des mooy ngeen votel docteur. Mag ñi nag suñu ay papa lañu, suñu ay nijaay lañu, waaye jeexal nañu tàkk, mënatuñu dem. La leen desee mooy jaay suuf si rek. La leen desee jàpp suuf si di dagg. La leen desee mooy wut ay carrière di subba suuf di ja, yooyu rek leen dese. Ñooñu nag mënatuñu dem. Jël leen seen responsabilité, ngeen votel doomu Thiam Khalil, ngeen jox ko carte gi, ñu teqale ko ñoom.
E waa Gëm Yàlla, tàcc leen loolu waay.
Loolu na leer. Waaw. Ñu ne docteur, est-ce que c'est poste santé? Mu ne naa laal rajo Bokhol. Fu ne docteur dugal na fa loxom, te ci amul dara. Kon nga xam ni kii li mu bëgg mooy liggéeyal askan bi. Kon imam, yéen lan leen di sant mooy ngeen yokk a ñaan. Docteur, Yàlla def na ko maire ba pare, parce que Bokhol ay fal, Gëm Yàlla dooleel ko te Bokhol fal na ba pare. Alaaji bi ñuy ñëw délégation bu ñu def, Alaaji mënatu ko am Bokhol. Alaaji jeexal na takk, day dem, kenn mënu ci dara. Dañ ko yëgal waa Gëm Yàlla rek. Bu leen juumee nag ba bañ woteel docteur ëllëg, docteur buy liggéey ci carte électorale bi lay xool. Dafa xool Gëm Yàlla lañ ma votel, est-ce que voté ngeen wala voté wu leen? Bu ñeneen voté ne ñooy nekk priorité. Kon góor gi Taal, mag ñi fi nekk, taxawu leen docteur, ñu fal ko maire au soir du 23 janvier.
E waa Gëm Yàlla, e tàcc leen docteur waay.
Am nañu yeneen yu ñu fay xaar, mais daal Bokhol, li Bokhol wax mooy 10 heures dañuy teqale koog Alaaji. Gëm Yàlla nag xaw ma fa ngeen toll, waaye lu 10 heures la ñu wax, te wax jëfe la ñu def. 10 heures daañu teqale ko Alaaji Fandiaye. Dégg naa nag fii la ñu xëyoon, dem nañu ajal. Léegi la ñuy def mooy fu ñu dem rek ñu jaaraat suñu gannaaw. Ma ni dégg gisuma dëgg de, ba dëgg daanam fu ñu dem wartulee fa dem, waaye wane ni jeexal nañu tàkk. Kon ci kanam dinaa jox Aliou Ndiaye mu gën wax kuy docteur. Léegi nag damay dugal chef de
Bëgg chef de village. Déggal loolu. Micro bu ñuul bi.
Asalaamaaleykum mbokk dëkk bi.
Voilà.
Aliou, teel ko micro bi, teel ko ko. Mbokk yi, maa ngi lay nuyu di la sant. La musul ñëw si dëkk bi, ñëw na si dëkk bi. Mooy docteur. Mooy docteur. Allo? Allo. Mooy docteur. Docteur Thiam ñëw na si dëkk bi. Te dëkk bi dañ ko may xel bi neexee Yàlla yonent bi. Lii mu indi si biir dëkk bi sedd na sunu xol lool. Sunu xol sedd na. Wax dëgg, dawal sa oto, ñëw ba agsi, teg si dëkk nit ñi, ku nekk di teg sa bu may. Dama feebar, docteur, man dama feebar. Te bëgg naa nga faj ma. Docteur, man dama feebar, bëgg naa nga faj ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. Docteur, yaakaar naa gën la war nañ la may xel ba baax. War nañ la santal ba baax. War nañ la seet ba baax. Oui, docteur. Oui, docteur. Docteur, bu xol sedd na. Parce que yaakaar naa ay kilifa, te ñëpp ñu ngi am naa yaakaar bu neexee Yàlla, am naa yaakaar. Jërëjëf, man ñu laa ko doon wax.
Ren ba ñi ni candidat yi instant bi dañu disponible, Bokhol la ñu njëkk a def, dañ ni nañu génnee CV yi. Loolu mooy lan? Mooy nañu génnee jàngkat yi, ñu xool kan moo raw. Parce que imaam yi ñoo ngi may déglu, même yonent Yàlla Yuusuf bu mu xëyee am pouvoir ni buur bi jox ma alalu Égypte, ma gérer ko, ma def politique. Bañ ko laajee buur bi ni ko lu tax nga wax loolu? Parce que dafa nekk inni xaafizun inni alimun, ndax man de aji xam laa, waaye man itam aji compétent laa. Kon foog nga jox ma alalu Égypte, ma gérer ko, ma soog a def politique. Kon politique yàgg na depuis si yonente yi sax dañ ko daan def. Docteur dafa jàng njàng mu dëgër parce que dafa am bac S. Bu mu jógee foofu dem defi médecine université Dakar, def fa 7 ans, 7 at mu jàng ko. Bu mu jógee foofu mu jàngaat 3 at, def spécialisation pour nekk médecin. Bu mu jógee foofu, bu mu commencé liggéey ba léegi ci administration sénégalaise, mi ngi bëgg a mat 20 at yu manqué 2. Te boobu ba léegi ndam lay def, résultat lay def.
Moo tax président de la République Macky Sall jéem ko muñ ba mënu ko muñ, ni dañ koy yóbbu Assemblée nationale, sargal ko, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Loolu yaakaar naa ne barki démb la sax.
E tàccu leen docteur waay.
Ɓe njiilonoomi, ɓe njiilonoomi, ɓe njiilonoomi, ɓe njiilonoomi. Ceemadel kesel, ngel suwa suus.
Dam leen di wax rek kan mooy docteur, ngeen bàyyi ko xel, ngeen xam ko. Bu mu jógee foofu si wàllu njàng, ñu nangul ko ba sargal ko, mooy dañ ko nangul aussi si wàllu yar, ñu nangul ko si wàllu diine. Am na sax ñi nga xam ne xamuñu ko, dañ koy nëbb, mais bu mu demee Màkka, dem na lu ëpp juróomi yoon ziyaare Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu docteur def na ko. Aywa, bi mu jógee foofu noonu, dam leen di wax tey kan mooy docteur. Mu ñëw inspecté commune de Bokhol, mu nekk 42 villages. Village bi jeunes yi nekk fii amuñu avancement, amuñu liggéey. Instant bii nii xiif ak mar bare na fi, mbay mi doxul. Instant bii nii may wax ak yéen sax engrais amul, concombre soo ko bayee da nga koy tuuri. Tomate bi fu mu nekkoon dans les années 60 ba léegi fa la nekk. Docteur ni incha Allahu rabbi naa def politique pour jàppale leen. Yooyu yëpp incha Allahu rabbi naa si xar sama tànk tubéy pour jox instant bi Yàlla ak commune de Bokhol.
E tàccu leen docteur waay. E lii da ngay jege si tuuti. Waaw, dafa sore.
Waaw. Ba tey ma leen di wax kan mooy docteur pour ngeen mën ko xam. Jeunesse su Bokhol, quota enseignant yi nga xam ne Macky Sall dafa waxoon nañ ko jàllale si commune yi, si mairie yi, gox-goxaat bu nekk yëg si sa bopp. Boo demee gars yi jël nañ fa 53 yi nga xam ne ñoo ngi jàngale. Boo demee Dagana jël nañ fa 70 yi nga xam ne ren ñoo ngi jàngale. Soo ñëwee Bokhol zéro, jëluñu fa kenn, amuñu kenn ka nga xam ne mën nañu dimbale. Looloo tax actuellement docteur pare pour saafara incha Allah jàngoro yi nga xam ne yëpp mi ngi souffrir si commune de Bokhol. Beneen bi mooy kan mooy docteur? Barki Demba Ndiaye 2005 def na consultation gratuite commune de Bokhol. Yamu fa, 2018 mu organiser waat commune de Bokhol consultation gratuite pour ñu xool ñi jigéen ñi nga xam ne dañu am cancer de sein ak jigéen ñi nga xam ne dañu am cancer de l'utérus. Yamu fa, docteur bu mu paree foofu jongal na 130 xale ci commune de Bokhol 2018. Barki Demba Ndiaye docteur yamu fa, mu organiser consultation de cataracte pour xool xale yi nga xam ne wala mag ñi nga xam ne dañu am feebaru cataracte pour mu faj leen. Buñ ko organiser, am na ñu bare, am nañu ay cas, ñu jël leen en charge, di leen opérer si ay moyens boppam. Yamu fa, mu jëlewaat ay médecins dentistes, ay spécialistes yi nga xam ne le 8 dañuy dem Mbilor pour xool képp ku am problème mu bëñ, mu faj la gratuit te doo fay dara. Docteur yamu fa, mu ni duma def loolu, damay dem si commune bu nekk xool yan matériel ñoo la manqué, ma jëndal la ko, jox la ko. Mooy matériel yi ngeen di gis yëpp yëpp ëpp na 30 million. Buggul njàngale mi sooxe, buggul santé bi sooxe.
E waa Gëm Yàlla, e waa Gëm Yàlla, tàcc leen loolu. Waa dégg nga.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Bokhol yi fi ñëw yi. Nga xam ne ni moo ma tax duggaat sa politique, ndaxte man dama àndaloon ay politicien laa àndaloon, ñu dem bàyyi ma, yëguluñ ma ko. Bu mu ko defee ma ne leen comme que mele na ni man duggutuma sa benn politique. Geddaadu ñëw foofu rañaan guddi, ñëw fekk ma foofu ni ma dafa bëgg nga sànnil Mbay Caam. Mbay Caam xaw ma ko, gisuma ko, tey laa ko gis. Ba mu ko gisee tey nuru nag Mbay Caam. Ba mu ko gisee tey nuru nag Mbay Caam, sama xol dugg na sa moom. Ci la may wax li dëgg laay wax, waxuma politique, waxuma pour mu neex, dëgg laay wax. Kon nag ba Mbay Caam ñëwee fii fekk Geddaadu Njaay ma ma wut ba ma tegu, damaa sant Yàlla, sant ñi fi ñëw ñi. Mbay Caam it bu mu ñëwee sa fekkoon politique la rek, man na demul kay. Fekkoon politique la rek mën na ñëw làmbaatu.
Man fekkoon politique la rek mën na ñëw làmbaatu, waaye Mbaye Thiam dafa ñëw ñëwal ak matériel am. Balaa ngaa wut nag nit, dangaa wut wér ba pare. Mbaye Thiam dafa wut wér ga mat sëkk, indi jox nit ñi. Kon nag comme que indi na jox na nit ñi, balaa nit mën wax day wér. Sa nit woo mu wérul du mën wax. Kon nag mbokk gëm Yàlla, mbokk Bokhol, ki fi ñëw ak ki fi ñëwul, maa ngi la di la sant di la gërëm. Wasalaam.
Waaw, waaw, waaw. Jërëjëf animateur.
Waa Gëm Yàlla, may jiital sama nuyoo ci chef du village, di ci teg imam Tall. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa Bokhol, yéen ñu def délégation ba egsi si Gëm Yàlla, maa ngi leen di nuyu seen tur seen sant. Thiam, maa ngi lay gërëm di la sant. Thiam, lii nga fi def, la lépp li nga ñàkk ci commune bii nga ñàkk, lépp la nga ci ñàkk balaa ren di déwén, yal na ko Yàlla duubal. Thiam, man mii di wax ak yow, Thiam, ci politicien laa nekk ko. Daw naa sama dàll la dagg, sama bëñ yaa ngi nii dagg, la ma poosé sax aw ma ko, méttitu bëñ guddi, méttitu bëñ bëccëg. Ñu dem ba ma, waxuñu ma, defuñu ma. Thiam, première da ngay wut li ngay wut, li ngay sumba, yal na si Yàlla def loxo. Thiam, première lam lay digal, lam lay ñaan, bés bu la Yàlla mayee commune Bokhol, première li ma lay ñaan mooy, Thiam, suñu këru dëkk yi, mbaam yaa ngi nekk si, amatuñuy jal, danga xëy di jal, dara nekkatu, ñàkk am moyen. Thiam.
Yes, tàccu leen loolu waay.
Bu ko ñaareel, suñu jumaa jaa ngi nii, bu ñu amulee si. Thiam, suñu jumaa jaa ngi, soo ko mënul clôture nag ñu may grillage ñu def ko si jumaa ji. Bu ko ñaareel, bu ko ñetteel, Thiam, suñu xale góor yaa ngi nii toog, du kenn fi nga teg sa loxo, du mbay mi nga am, du suuf sa nga am ngir mbay. Ñoo journal ji am seeni jàpp soxna ñu ngi nii di toog, bu dul dëgg li ngeen wax, amuñu suuf.
Ndeysaan.
Thiam, suñu xale góor yaa ngi nii amuñu suuf, ku si xëyu journal yi am 400 doo am la nga dépassoo. Thiam, na nga dimbale suñu gone yu góor yi bés boo. Thiam, suñu xale yaa ngi nii jàng ba dagg bac, amuñu moyen bu ñu jàngee, ñu ngi fii si biir dëkk bi di surface. Kon nag Thiam, ñoo ngi lay ñaan, bés boo yéegee, bu la Yàlla jàppalee bi nga yéeg, na nga ba sa xel ci xale góor yi. Thiam, ñun jigéen ñaa ngi nii. Allo, Thiam, ñun jigéen ñaa ngi nii root 20 meetar teen di ko baag, ma bu guddee sax duñu tal suñu jëkkër yi.
Ndeysaan.
Thiam, ci baag laay yendu, biig dana laa fanaan set, ku fanaane dëgg tal foroote. Thiam, ndong lay ba xel. Incha Allah soo yéegee, Yàlla nag mooy maye, yal na la Yàlla may ndam gi. Yàlla mooy maye, yal na la Yàlla may ndam gi. Waaye lii ñu la tàllal, bu boobaa ndang fàttaliku Gëm Yàlla sa loxo sa biir.
Ñoo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal, jéggal mboolum jullit. Wax ji de warul gudd, ndax gis bokkul si la ñoo weddi. Te docteur Mbaye Thiam, ñëwoon nga fi benn bés ànd ak Diouf, ngeen ni nañu woo président case santé bi, nu dugg ci biir, nga ne lépp loo xam leen ne lan la ñu manqué la nañ ko wax. Ñu bind ko ci kayit, Diouf bind ko ci kayit, ñu yóbbu ko. Man la tey laa la man gis, mosuma la gis dul tey. Waaye sa jëf dégg naa ko, sa jëf dégg naa ko, Thiam. Ma bëgg la xamal ni la, comme Thiam Khalil mooy sa baay, Xaataal mooy sa yaay, foofu nga mën jaar. Kooku yóbbanti woon naa la ko keroog, maa yow fii ci kaas bi ak ñi nga àndaloon. Su loolu paasee, làkk ka dafa ne nedde bandum. Soo daa dimbale, dimbaleel jëkkee ci sa mbokk. Koo si man teg nga tekk si, waaye ndimbal si te Yàlla tax na commencé ci sa mbokk.
Waaw, loolu keneen na ko xam, ka ko xamul mu xam ko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu doomu aadama ba nekk daal lu mu jëf, nañ ko fay jëfam. Doomu aadama ma ne lu mu jëf, nañ ko fay jëfam. Doomu aadama lu mu jëf, nañ ko fay jëfam. Loolu waxoon de, def nga ko. Te xaarloo carte yi jot. Kon wan nga sa bopp te wan nga nu ko. Man nga sa bopp te wan nga nu ko. La si des ñu fay la sa jëf. Waaye lan la waxoon moom moo manqué. Yóbbu nga ko si kayit te ba nga ñëwee def nga ko te xaarloo carte yi sa wote ko. Kon
yes, tàcc leen sama papa waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Danoo ñaan si Yàlla. Yàlla mooy fal. Te ku mu fal nga falu. Te képp koo xam ne da nga gën si doomu aadama yi, loolu yootu Yàlla la ko Yàlla defal. Ma ne képp Yàllaay fal, doomu aadama mënul fal. Te képp kaa fal ci dimbali jullit yi, yal na la Yàlla fal. Dama ne doomu aadama mënul fal, Yàllaay fal. Te koo xam ne kee dafa baax si doomu aadama yi, te bëgg leen dimbale, yal na ko Yàlla jiital. Su loolu paasee, Imaam Taal nee na Geddaaru Njaay am nga la nga wax tuuti la nga desal, maanaam clôture jumaa ji wax nga ko. Mu des rek ndox ak morgue bi. Doomu aadama fu moo julli, kay wàññee ko ñu yóbbu ko fa, war na ànd ak ndox. Te ndox mi amul. E loolu tam su fekkee wax fàttee nga ko tam, loolu si la bokk, te xam naa xol dafa fattu, waaye loolu xam nga ko. Kon nag noo ngi lay sant di leen gërëm, yéen délégation bi ñëw, tabaarkalla, macha Allah, seen délégation rafet na, jekk na, taaru na, saf na sap, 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 sap.
Yes, tàcc leen.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jégalu si kàddu yi may yëkkati. Dafa am tuuti li may yokk si sama naataango yi li ñuy indi. Xam naa docteur Mbaye Thiam xamu leen ko, waaye man Yàlla boole na ma ak moom. Bi ma takkee soxna Bokhal, sama premier taaw dafa feebar. Bi ma ko gisee, garab yi ma joxoon, waat naa si Yàlla, bi ma ko joxee dafa am tan, macha Allah. Kon dama leen bëgg a xamal ne leen kii ngeen di gis, mënu gu leen xam njëriñam lu dul ngeen jàppale bu mu taxaw si place, incha Allah. Docteur Thiam, xam naa da ngeen bàyyiwul xel di seetaan toujours télé. Man seetaan naa ko télé ba ko Macky Sall di sargalee si wàllu liggéey médecine. Kon loolu kenn dootu ko laam-laame. Fi paa bi daanalee ni weddi gis bokku si. Lii lancement bi la rek. Affaire yi dara sotteegul. Lenn nag laay ñaan sama waa dëkk bi. Tàccu yi neex na. Affaire bi xumb na. Mébét bi lépp mu nga si. Mais li gën am solo mooy bis ba. Am leen ngor ak sutura bis ba. Bu leen wor kenn. Weddi gis bokku si, ku leen dimbalee, jàppale leen ko te Yàlla tax. Kon lii lancement la, leneen li ñëwagul. Commencé ngeen gis dara. Dam leen di ñaan nag ngir Yàlla, bu bis baa, bu leen kenn laam-laame mbir mi. La ngeen commencé gis ak li ngeen gisagul bokkul. Am na yoo xam ne kenn du ko sax di si jaar di tuddaat, yooyu moom kenn du ko jaar, kenn du si jaaraat, ndax lépp moom wax ngeen ko, lépp gis ngeen ko. Li may dellu si tuuti rek, damay ñaan docteur, incha Allah, yal na ko Yàlla jàppale le 23 janvier mu am ndam. Mais dama koy ñaan même ku dul sax mbiru politique, fi ko Yàlla teg tey mu toll fi, duna am fii ay xale yi jigéen yoo xamante ne jàng nañu ba am bac. Te sunu case de santé bi dafa am ay mères yi fi nekkoon si wàllu jigéen di ñu màggat, ñu bëgg ñooñu mu defal leen formation, ñu mën nekk ay sage-femme. Jeunesse bi am na ñu fi nekk ñoo xam ne jàng nañu ba am bac. Comme li naataango bii di wax, Macky Sall bu muy recruter 2000 formation enseignants yi, kii enseignants yi, Bokhal zéro. Te noo ngi yore xale yoo xam jàng nañu ba dem université, amuñu loo xam ne mën nañ leen ko dimbalee. Gars yi dañ leen di fàtte bàyyi si biir. Loolu noo ngi ñaan docteur Thiam mu feye si, bàyyi si xel. Kon nag li may gën a wax mooy nit balaa ngay mën xam nit ki dañ la jëfal. Li ñu wax li Yàlla mooy fal, mais sabab bi am na. Yéen yéenay sabab bi. Incha Allah le 23 janvier sabablu leen pour monsieur Mbaye Thiam. Incha Allah mu jël verdict bi. Maa ngi jégalu ñëpp, wasalaam.
Salaamaaleykum waa Gëm Yàlla. Maa ngi góor ak jigéen, mag ak ndaw. Moo si moo la maa ngi remercier ñëpp. Maa ngi remercier commencement remerciement bi si sama docteur Thiam. Ndax mu ñëw na fan yee paas jaar fii def tournée ñëw si case bi pour jàppale ñu si case bi. Mu laaj ñu si jafe-jafe, ñu wax ko ko. Mu dem, jafe-jafe daanaka sotti na. Tey maa ngi jaar si sama jaar-jaar, maanaam sama jaar-jaar bu ma nekkee Gëm Yàlla, ba ma bàyyee jàng fii, Li ma wax sa boo sa maam yi dund, li ma sama maam yi nekk mel fii, ma sama maam yi Baka Njaay, ñoom ñoo ma ñëw ñaan comme daf ma daal dañuy ñëw ñu am ku ma booleel ma dem bokkal pour seen case santé bi. Mais dem bi daanaka rëccu ma ko, ndax bu ma dama dee Youssou laa fa fekk. Maa ngi félicité bu baax, billaay maa ngi félicité bu baax. Waaw, mënu ma ko fay, sérieusement parler, waa Bokkal ñëpp mënu ma leen fay. Bu mu ñëwee di ma def comme seen doom. Pourtant am naa ay mbokk Bokkal, mënoon naa xëy di wàcc comme ñëpp, mais Youssou mu ñëwee du ma uuf, teg ma si wetam, jàppale ma si poste bi.
Yes, waa Bokkal, tàcc leen loolu waay.
Li may sant sama xol bi.
Dégg loolu.
Yàlla rek moo ko xam.
Waa case bi nag bare na jafe-jafe ja, bare na jafe-jafe trop. Ñëw ni ba sonn naa. Assane Diouf tamit maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit moom case bi tamit heure bu ñëwee jéem def tout bu jàpp si case bi. Maa ngi félicité ma bu baax. Toujours daf may woo na bàcc jéem def tout case bi dox. Ma ne ko waaw, maa ngi si dem, maa ngi ko ma jàppale, incha Allah rek dana dox. Waaw, maa ngi félicité moom tamit, maa ngi félicité waa poste santé yëpp, bàyyi ma kenn. Mbëggee ñoom Youssou ñoom Awa Ndiaye, bàyyi ma kenn. Maa ngi félicité docteur tamit, comme matériel bi indi case bi fii. Fii lu ne dégg naa ko fii, bàcc day dem bokkal bay case bi tëju naa ñàkk matériel, mais comme ne matériel léegi incha Allah ñu xam ne case bi moom daa def tout incha Allah mu nekk à jour, daa fi liggéey bu def bëccëg incha Allah. Waaw, ok.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Wax dëgg Yàlla, tey moom mun naa wax ni dama kontaan. Kontaan naa, am naa lu ma métti, parce que lu ma métti peut-être day commencé parce que dañ ma sas. Sas bi mooy lan? Docteur Thiam dafa jël ay matériel indi ko case bi, parce que dañ wax na case bi amul matériel, amul médicament. Mu jël yooyu yëpp ñëw indi ko si case bi. Loolu mooy wane ne bàcc toogal, te bu nee bàcc toogal mooy vraiment sama bras droit mooy toog. Après docteur Thiam, damay wax si moom lu tuuti rek, parce que mun naa wax ni moom Tëngéej la dëkk, te dañ ne nit booy def lu baax, boo ko deful sa dëkk, daf ko dëkk jàmbur, dañ ko laajte. Wax dëgg Yàlla, Tëngéej dañ ko gërëm, sant nañ la wax dëgg Yàlla, parce que ba mu fa dëkk xam naa lu mu fay def. Barki dem rek dañ ko sargal foofu, waa Tëngéej yëpp dañ ko sargal. Ñu leen kon dégg wane ni moom nit ku baax la, parce que loolu tamit bu ko deful woon fii dina ma jaaxal. Vraiment defoon na benn tournée bu mu tournée boobu muy wax dafa wër case yi, peut-être damay maîtriser sax man sama case, parce que gis nañ ne case de Bokhal, case Gëm Yàlla amoon na ay tolof tolof, mais bañ ko listé yëpp, wax dëgg Yàlla, man sax xalaatu woon yëpp dina ko indi, te yooyu yëpp daf ko matal. Kon réellement vrai bëgg na case bi dox ba ci toog di liggéey. Loolu moom vraiment ñoo ko si sant di ko si gërëm. Sama wax nag mënu bëri, parce que damay wax tamit si bàcc, parce que bàcc su may wax si moom, man bon sama xol dina, parce que bàcc mën naa wax mooy sama bras droit dispensaire, parce que bañ ma koy jox boobu lu xale la woon, xamul dara, mais wax dëgg Yàlla daf déggal na ma, yar nañ ko fi ñu ko war a yaree, déggal na ma, lu ma ko wax lay def, lu ma ko waxul defu ko. Man su ma génnee dispensaire sama xel day dal, ndax wax dëgg Yàlla am na formation boo xam ne mën na yor poste de santé. Donc loolu vraiment maa ngi la koy magnifier fi sa dëkk, ñoo xam ne vraiment ngi jàpp leen bàcc, dana nit ñi jàpp, parce que docteur Thiam, comme nu muy wax, nu mu defaree case Gëm Yàlla ay matériel, ñun indi nañu matériel, indi nañu moto bu bees tax teg ko si loxo dispensaire. Te nu mu ko indee si dispensaire bi, wax dëgg Yàlla dañuy jël moto bu ñu yoroon ñun jox ko bàcc, ndax mu mun a di déplacé di fekk nit ñi.
Yes, tàcc leen bàcc waay.
Bu ñu paree li ñuy def nit lañu jéem jéem jotul.
Wax dëgg Yàlla bàcc, maa ngi lay félicité sérieusement. Docteur Thiam def la sas, sas bi mooy vraiment toogal si dëkk bi, toogal si dëkk bi nga liggéeyal waa dëkk bi, parce que si gannaaw sax bul jooy, su ma xam naa ne nit ku baax nga, sa xol dina ne aussi, parce que wax na léegi nii laa toog Assane Diouf am lu mu wax, parce que tamit man toog muy toog yëpp daa am lu ma koy def, dama am lu ma yéene si moom rek, parce que nee naa ko man yàgg naa jàppante chef de village sax si affaire bàcc, pour dire, parce que dama ne bàcc bu tayee Gëm Yàlla te amul lu mu jox njabootam du fa toog, mais mën naa moom bëgg toog si dëkk bi moo ko gënal foofu mu ñëw Bokhal.
Amul wax, mais nag docteur Thiam sas na la, sas mooy jox na la matériel, jox na la garab. Wax dëgg Yàlla, di leen xamal tamit ne leen, comme ni mu ko waxoon sànq, am na formation bu mu ne poste santé, kon kooku jàppale leen ko. Jàppale bi nag mooy lan? Jàppale bi mooy lan? Tey docteur Thiam su indee matériel, indi fi garab, te bàcc nit ñi di ñëw si moom di faju si, mën naa wax ni case bi amul sens. Il faut que nit ñi di ñëw di fekk si bàcc pour mu am ay résultats vraiment di dox. Am na benn jamono boo xam ne case bi jël na deuxième si région de Saint-Louis, te loolu grâce à moom la. Donc loolu dama koy magnifier. Bon, mënu ma wax nag quoi, su ma mënoon wax naa wax ëpp loolu, mais wax dëgg Yàlla damay invité sama sage-femme, di ko gërëm, di ko sant, parce que tamit gis nañ ne des fois poste santé ñu naan infirmier sage-femme dañuy am ay problème, mais maa ngi moom amuñu benn xarma Yàlla. Loolu lu ñuy def, dañuy ànd di liggéey vraiment pour affaire bu dox pour population bi. Donc di ko gërëm, di ko sant d'une manière générale daal. Bàcc, bul jooy, lii tey sa bés la. Wax dëgg Yàlla, bul jooy, ma lay wax rek. Waaw, maa leen di yemale fii kaddu gi, di jaajëf, di remercier sama sage-femme, di remercier Awa Ndiaye Sarr, di remercier Mbiri Thiam, ñëw na moom tamit, jógee na kii, ak le grand ambulancier monsieur Mamadou Sarr, l'infatigable, et je le remercie. Jaajëf.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam. Ah, père docteur, ana nga? Ñoo ngi am si yow contentement bu bari bari bari. Damaa bëgg aussi ngeen comprendre ni xam ndaw la ñu wax yombul, rawatina nekk si biir mbooloo di wax, dafa nekk li nga xam ni lu diis la. Bilal, avant may démarrer ci leena, dama lay gërëm di la féliciter, dama lay féliciter di la wax ni instant bi nii lii ñu lay indi sas la, lii ñu lay indi nii sas la. Bëgg nga góorgóorlu bu baax, nga xamante ni incha Allah rabbi yow yaay nekk nu case de tout petit wala case de santé bi. Ah, Père, tey du ma wax en tant que politique wala politicien, tey damay wax si ndimbal bi nga xamante ni tey defal nga ko waa Gëm Yàlla. Dama ne li nga defal nii lu rëy la. Instant bi nii wér wér amatul fii, kenn wérul. Xale bi nga xam moo gën a tuuti sax moo gën a feebar si looy gis fii, kenn wérutul. Rawatina nga defal ñu lii nii, du lay sant di la gërëm. Ah, nun nag duñu ma far rek en tant que représentant jeunesse su Gëm Yàlla, en tant que représentant jeunesse su Gëm Yàlla. Nun nag wax dëgg Yàlla du ñu yar, dañoo am ay mag ñi nga xamante ni ñoo si biir Gëm Yàlla. Franchement waruñu woon sax wax, mais foog ñu jël rek wax en tant que si représentant wu jeunesse su Gëm Yàlla. Jeunesse bi, yéen a ngi nii, maa ngi nii, Gëm Yàlla ngoog. Lii nga xamante ni docteur defal nañu ko fii, ah, franchement ndimbal lu ñu defal. Dama bëgg incha Allah rabbi su demee ba bés ba le 23 incha Allah, ah, ngeen fësal nekk delloo njukkal rek. Loolu daal laa amoon, wasalaam. Vraiment nag di kontaan lu bare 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 bare. Franchement sama xol dafa fees, mais docteur, encore une fois muñal, nit ku baax nga, nit ku am ambition nga, nit ki nga xam ne nit ku tranquille nga. Képp ku la xam rek biir Gëm Yàlla, franchement xamee wala xeex, xamee wala xuloo. Képp ku xeex ak yow rek wala ku xuloo ak yow, moom moo la tooñ. Kooku moom encore une fois dama la koy seede.
Mbokki Gëm Yàlla, maa ngi di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi imam. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la di kontaan ci sa teewaay, di nuyu imam Ali Diop Tall, di nuyu représentant chef du village, di nuyu waa Gëm Yàlla yëpp, di nuyu nag Madické Bey. Madické ñoo ngi koy nuyu, di nuyu Guédado Ndiaye, di nuyu Soxna Bey, di nuyu ñoom Assane, di nuyu Iba Bey, parce que lii dafa am lu tax ma leen di tudd, parce que ñëpp xam nañ ni di ñu àndoon ñun ñëpp di liggéey. Bu ñu demee di liggéey, di liggéey, di liggéey ba ñuy xëy ni du ñu jël suñu récépissé jox ko Omar Sarr, Omar Sarr jël récépissé bi jox ko Alaaji Guèye. Ñun ñu xool ni Alaaji def na fi 14 at. Yéen a ngi nii Gëm Yàlla, kaasu Gëm Yàlla daanaka dafa tëjoon. Mu def fi 14 at, bokkal am problème. Mu def fi 14 at, yéen ndox am problème. Mu def fi 14 at, mi ngi gis jumaa ji, mi ngi gis armeel te dara jagu ci. Bu ñu ñëwee wax ak ñoom, proposé leen docteur Mbaye Thiam, ñoom ñëpp ñu xam ni Wax dëgg, ñun fu ñu taxaw woo leen fa te bëgguñu dul développement Bokhol, ñemee ni ñun du leen fa jiitu, ndax ñu ñoo leen gën bëgg développement kër Gëm Yàlla. Kon loolu nag, nit bu ko nangoo, nangu ñëw topp ci docteur Thiam, doyloonu, ndax ñun ñuy wax ak ñoom gisaguñu docteur Thiam, doyloo suñu jëf, doyloo suñu xalaat, ni yéen fi ngeen nekk noo nga fa. Kon ñooñu bu ñu ñëwee duñ ko feeñal si dëkk. Di leen xamal nag ñoom it ñoo ngi wax naan ñun ay opposant nañ. Ñun ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñun ñooy Macky Sall. Tidiane Diaw ci boppam tey dafa waroon teew fii, xëy na empêchement moo tax ñëwul. Moom mooy bopp, moom mooy coordinateur jiite. Moom tey keroog ñëw nañ fi, Madické moom moo ñu recevoir. Kon ni ngeen xam ni groupe gi ñu àndaloon tey, bu fekkente ni train ko xam train ay wagon la àndal. Bopp moom moo dem, mooy Ousmane Mody, moo dem fekke Alaaji. Ñun nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Duñu bëgg Gëm Yàlla ngeen delloo seen xel. Lii mu leen defal, ngeen góorgóorlu ba jour bi incha Allah ngeen mën góorgóorlu jël carte yi voteel ko, mu am ndam. Lii day doog a door rek, te bu amee ndam lépp lu Gëm Yàlla manqué danaa ko incha Allah. Loolu laa amoon lu may wax. Di nuyu docteur bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm. Ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla, ñu bokk ñu ñëpp ñaan, ndax am nañ ci yaakaar. Nit boo amee yaakaar nag, lu ci des mooy Yàlla mottali yaakaar ga ba le 23 incha Allah ñu dem ci jàmm ak salaam, bañ a am xeex, bañ a am xuloo, bañ a am xasante, ba bu ñu demee Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm.
Maa ngi leen nuyu, di gërëm, di leen sant. Wax ji nag aussi du gudd loolu. Xanaa rek di remercier le docteur Mbaye Thiam, parce que man tey laa mës a gisante ak moom. Déggante woon nañu nag benn bis téléphone. Aussi loolu sama benn collègue moo ma jox numéro am, parce que dafa gis xëy na li muy def ci éducation bi, système éducation bi ak aussi ci santé bi. Bon, moo taxoon mu jox ma numéro. Loolu aussi man comme man maa ngi yore école te am naa ci vraiment ay yenn mbir, ma tiisoon ko sama mbir. Et puis bi mu ko tiisee, wax dëgg Yàlla, affaire bi daf ma sax bett, ndax dafa def réaction bu amul daal xaar. Waaw, dama ko wax rek, toog bés mu woo ma téléphone ni ma: "Ah, li ma waxoon mi ngi nii." Kon ba dañ koy gërëm di ko sant. Waaw, te Wolof Njaay aussi dafa ni nit bu la joxee ndékki, bu la diggee añ, war nga koo mën a gëm. Comme def na lii nag, ah, ñun de wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy rafetlu, te aussi di am yaakaar que ni bu ko Yàlla mayee li muy wut, mën na am vraiment dina def lu raw lii. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, docteur mooy jox teraanga yi directeur d'école bu Gëm Yàlla pour la première fois. Le fait historique.
Tàcc leen loolu waay.
Voilà, jërëjëf. Jërëjëf.
Yéen waa Xaar Yàlla, da ngeen tàcc loolu. Yéen ñëpp jóg leen. Na meer yeeg paa yëpp jóg. Yéen ana ñu bëgg a Mbaye Thiam? Ok, ok, dafa.
Asalaamualeykum waa Gëm Yàlla. Ñi di leen di nuyoo, di jiital ci nuyoo bi imam, di ci teg chef de village, di leen ñaan ñu jël nuyoo bi séddaleen ñu ko waa Gëm Yàlla yi fi fekk. Di am kontante ci ñëw fii fekk leen fi tey, jëflante ak yéen teraanga. Di gërëm di sant ñi nga xam ni ñoom la ma Yàlla booleel ñu ànd ci activité yi ñuy def, te Yàlla dogal ci seen mbaax, ci seen yiw, ci seen yéene, ñu jàpp ci sama loxo ni naa ñëw jiite seen liste. Di leen xamal ni jëf jooju rëy na ci man lool, ba wëlbatiku jur loo xam ne kersa la, wëlbatiku jur loo xam ne sas la ci sama kaw ci lu yàgg, ci lu dul dakk. Nekk tamit bor boo xam ne Lebal nañu ma ko te yaakaaruma ni dinaa ko mën a fay ci àdduna, wala sama njaboot dinañ ko may fay ci àdduna. Li ma yaakaar rek ni moom laa mën a jéem a dawal ci bor boobu mooy fas yéene takk buum ci sama baat, jox leen ngeen diri, fas yéene di leen jaamu ci seen soxla, fas yéene di leen dimbali ci seen soxla, fas yéene di taxaw ci seen soxla.
Yes, ana ñu bëgg docteur?
Ñi ma àndal xamal nañ ma ne dañu bëgg ñi jiitu ñu ànd liggéey dëkk bi. Li ñu jëkk a def mooy wër dëkk bi yëpp, wër commune bi, xool jafe-jafe yi fi am. Jafe-jafe yi nag, buñ ko wëree, buñ fi nekkee di ko lim du jeex, ndax bare na lool. Gis nañ ni wér yaram bi am na jafe-jafe. Gis nañ ni njàng mi am na jafe-jafe. Gis nañ ni ndox mi am na jafe-jafe. Gis nañ ni courant bi am na jafe-jafe. Gis nañ ni mbay mi am na jafe-jafe. Gis nañ ni càmm gi am na jafe-jafe. Gis nañ ni xëyum ndaw ñi am na jafe-jafe. Te jafe-jafe yi, comme ni ma ko waxee, dañ koy yemale foofu, waaye ëpp na foofu. Biñ ci gisee loolu nag, ñu ni leen ñun dañuy tàmbalee bay suñu waar balay dara di xew. Ci li ñu gis, dafa am benn proverbe boo xam ne, léebu boo xam ni pël yi ñoo koy wax. Dañuy wax ne wérgu yaram mooy taawu am-am. Te comme wérgu yaram mooy taawu am-am, te wérgu yaram bi sooxe lu bari ci li nga xam ne moom mooy commune bi, te Yàlla natoo ma may yëngu ci wàllu wérgu yaram, moo tax ñu jëkk jël suñu ay am-am ak mën-mën ak xam-xam dugal ko ci fas yéene wér sampuwaat ci biir commune de Bokhol, ndax daf fi daanu woon. Ci loolu la ñu jëlee structure sanitaire yi nga xam ni moo fi nekk te mu toll ci sept, muy ñetti poste de santé ak ñeenti case de santé. Ñu fas yéene case de santé yi nga xamoon dafa tëjoon yépp, ñu wër tijjiwaat leen. Tëj bi nag, lu ko waraloon mooy case bi dañoo amoon ay jafe-jafe matériel. Jafe-jafe matériel yooyu nag, ñu ànd ak ki nga xam ne moom mooy médecin chef de district bi, di ko gërëm au passage, muy docteur Amidou Diallo. Mu jël ki nga xam ne mooy Assane Diouf di point focal santé communautaire, boole ko ak man, ñuy wër case de santé yi pour diagnostiquer seen ay jafe-jafe. Loolu aussi ñu siy gërëm Assane, ndax def na liggéey bi ci liggéey bi, def na ko ci defin boo xam ni bu mucc ayib la. Bi ñu àndee ak ñoom, ñu xool jafe-jafe yëpp, ñu recensé ko. Yàlla dogal ci kàttanam ak mbaaxam dimbali ñu ba lépp lu ñu leen digaloon pour ñu mën a tijjiwaat case bi, ñu ñëw fekkaat ko fii pour mën ko tijji tey. Di gërëm aussi ki nga xam ni moom mooy infirmier chef de poste bi di Youssou, di gërëm sage-femme bi nga xam ni mooy Mbëgge, ndax ñoom ñooy def ay stratégie avancée di ñëw ci poste bi. Mais jafe-jafe yi taxoon na stratégie avancée yooyu ak dundu case bi daanaka sooxe woon bu baax. Bi ñu jógee ci loolu, ki nga xam ni mooy directeur bi aussi interpellé ñu ci jafe-jafe yi nga xam ni moom it moom la école bi am. Li ñu santoon aussi ni nañ ko ci dimbali, loolu yaakaar naa ni indil nañ ko ci ba wes ko. Li ñu case bi waxoon aussi ni nañ ko indi ci bagage aussi, indi nañu bagage yooyu ba teg ci yeneen i bagage yoo xam ne yéene bi la.
Et waa Gëm Yàlla, tàccu leen seen bopp waay.
Waxuma la dara, waaye wóolu gi la wóolu bu ko.
Ok, dafa guddi. Ñu ñëwee ci toogaay bi, loolu bu ñu ñëwee di def diagnostic bi, loolu dégguñu ko fi woon. Mais bi ñu ñëwee léegi ci toogaay bi, ci liñ ma soufflé ni ma case de santé bi dañ ko coupé ndox, te facture ndox bi nee nañ 77 000 la. Bu ko Yàlla nangoo, bu ñu Yàlla dimbalee, ñun fas nañ yéene fay facture case de santé boobu bu ñu jógee fii. Buñ ko fayee aussi, problème mu li nga xam ni mooy lumière yi tax ñu mën a liggéey, yaakaar naa ni liñ leen santoon ci source lumineuse bi indi nañ ko. Ñu ñaan nag ki nga xam ni mooy bàcc Mu góor gën a góorgóorlu, mi ngi doon góorgóorlu waaye mu yokk. Waaye ñu ñaan aussi ki nga xam ne moom mooy Youssou, tey daggal nañ ko loxo ndeyjooram, daal di koy jox waa Gëm Yàlla. Nañu bàyyi rek ñu jëm ko saxalaat beneen loxo ndeyjoor, te mu bàyyi ki nga xam ni mooy Bàcc mu ñëw dimbali waa Gëm Yàlla, ndax waa Gëm Yàlla soxla nañu Bàcc bu baax.
Waa Gëm Yàlla, tàcc leen Bàcc waay.
Li ñuy tëjee suñu ay kàddu mooy di dellu sant Yàlla, delluwaat sant Yàlla bu baax, delluwaat sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat di sant waa Gëm Yàlla, di sant suñu papa ji nga xam ni moo toog fii léegi, suñu nijaay bi nga xam ni moo toog fii léegi, te sama nijaay daal di faram-fàcce maam yi, te mooy nijaay Cheikh Omar Tall, di sëñu Cheikh Omar. Ñu ñaan di turandoom, ñu ñaan Yàlla aussi mu ñaanal ñu lii ñuy yóotu, Yàlla jox ñu ko ci mu sedd guy, te li nga xam ne mooy yaakaar bi askan bi am ci ñun aussi, Yàlla yombalal ñu ko ba ñu mën ko mottali. Di delluwaat di gërëm, di sant ñi ma àndal ñëpp. Kenn ku ne xam na ni lii Mbaye Thiam kese mënu ko. Kon bu fekkente ni mën na nekk, dafa am équipe bu nekk ci ginnaawam. Équipe boobu nag ay mag ñoo ko composé, ay ndaw ñoo ko composé, ay góor ñoo ko composé, ay jigéen ñoo ko composé. Lu nekk mi ngi ci biir ànd ak ñun. Dara ñoruñu, dara ñoruñu, dara ñoruñu lu dul soppi xar kanamu lii nga xam ni moom mooy suñu commune bi, ndax li mu ràpp dafa ëpp, nañ ko beesalaat. Wasalaam.
Tàcc leen loolu waay.
Ndax guddi na te am na leneen lu leen di xaar. Damay tàmbali rek di sant di gërëm waa dëkk bi, tàmbalee ko ci chef de village bi ak notable yi fi nekk, di gërëm docteur Mbaye Thiam, di gërëm Youssou ak Mbëggee, ndax tamit li ay di njàmbat mooy tey bu dee ci wàllu santé ñoom ñooy responsable zone bi. Kon mënuñu wax ci sant gërëm leen, ndax lépp lu ñu fiy def ci wàllu wér-gu-yaram tey ñoom buñ ci àndul lu sotti. Bu ma ci jógee dinaa sant gërëm acteur communautaire yi case bi, commencé ko ci Bàcc, di ko encouragé tamit, ndax lii ñu def moom lañ ko defal. Am na loolu xam naa jarul wax ji du gudd. Leneen li ma ciy toftal mooy matériel bi nga xam ne andi nañ ko fi, ndax comme ni ko docteur waxee, Yàlla dogal na lii ba muy def man la àndal ci case yi yëpp ñu wër ko. Mais man de bañ ma waxee amoon na, xawoon na ma am xel ñaar, mais man dama wax ne dafa def loo xam ne benn bi laa ko gis ci Sénégal. Damay wax rek te Yàlla tax, benn laa ko gis ci Sénégal, ndax liggéey naa ak ñu bëri, liggéey naa ak i collectivité territoriale depuis lu mat 20 at, waaye lii benn laa ko gis ci Sénégal. May wax ne sas na waa Gëm Yàlla, parce que Gëm Yàlla ni mu toll, man bu ma duggee ci case bi sama xol day jeex. Dama koy wax rek, ndax 5 ans, 5 ans maa ngi ci case Gëm Yàlla, amul lu ma ci waxul. Kon Gëm Yàlla, delloo leen njukkal Mbaye Thiam. Li ngeen koy julee njukkal mooy case bi. Man mënuma comprendre case nekk fi, ñuy teggi case bi di dem feneen di fa faj. Loolu moo ma jaaxal Gëm Yàlla. Plaidoyer laay def nag, man waxatuma ci matériel bi, waaye plaidoyer laay def fii ci Gëm Yàlla, ngir Yàlla jàpp leen seen case bi te ngeen fonk seen case bi, ndax buñ ko waxee buñ ko waxul, fonk leen case bi, jàpp leen. Man dama koy wax fii ñëpp dégg ko, ndax toog naa fi ba tey, président comité ngi nii, chef de village ngi nii, Youssou ngi nii, ma wax ko te dama koy wax ci kanamu mbooloo, ngir Yàlla jàpp leen seen case bi. Kii bu mu leen gën a gore, kii bu mu leen ab fayda, te alalam la jël investir ko fii nag. Te lii nii li may wax lu leer laay wax, Sénégal lii. Kon ngir Yàlla jàpp leen seen case bi, ngeen fonk case bi. Youssou wax na ko, case bi demoon na ba jël deuxième ci région Saint-Louis, waaye tey boo doon évaluer bokk na ci case yi gën a des gannaaw. Weeru Yàlla doo gis juróomi nit du fi faj, loolu doy na waar. Man foofu laay def sama wax tey, foofu laa ko jëmale. Lii nag li ñu fi at la ngeen jàmbatoon saafara na ko ba andi fi leneen lu laajul woon. Table da ma jënd ci suba.
Yes, waa Gëm Yàlla, tàcc leen loolu waay.
Assane, loo xalaat ci table bi ma ne ko jox ko Gëm Yàlla.
Amee danga koy kañ, soo ko kañul kan ngay kañ te kañ.
Man foofu laay wax Gëm Yàlla, surtout jigéen ñi, parce que tamit case bu doxee, wér-gu-yaram bu doxoo, jigéen ñi la, ñooy ëmb, ñooy imi, ñoo yor xale yi di ñàkku.
Xale yi ñooy feebar, ñoo leen di yóbbu. Kon ngir Yàlla, man loolu laa leen di sas, loolu laa leen di bagage bi nag. Man lii boo ko doon estimer, romb na 500 000, parce que table d'accouchement nii xam na lu jar. Ah, balance rek, balance rek, balance boo ko soxla woon 10 000 mayalu ko, xam nañ ne kii. Donc kon ngir Yàlla, lii bu ñu ko dugal ci case bi mu fi yàqu. Ñi fi nekk tamit nañu jàpp case bi te soot ci case bi. Ci gàttal, kaddu yooyu laa amoon yoo xam ne cri de cœur la nag. Li may wax nii cri de cœur la, parce que Gëm Yàlla 5 at maa ngi fi ñëw, mais heure bu ma fi duggee lu ma naqari dong laa fi jël. Te bu ma sañoon keneen ku fi ñëw am leneen lu ma wax ci yéen lu dul lii. Loolu la amoon lu may wax. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Qui assiste fièrement à la mort d'un patient dont il
Waaw, boo xoolee ko gis ngeen dem nañ Gëm Yàlla ba ñëw. Léegi ñoo ngi nii, gis ngeen convoi bi encore, ñi ñëpp ñi ngi ànd ak docteur Mbaye Thiam. Léegi mu fas yéene dem ci borom Jakarta yi. Waxoon nañ leen sànq ne borom Jakarta yëpp ñu ngi ànd ci gannaaw docteur Mbaye Thiam. Gis ngeen moo tax léegi ñoom ñoo organisé fii ci mbaaru garage bu Bokhol. Léegi foofu la docteur bëgg jaar ba pare ba moom it mu sargal leen, xam seen jafe-jafe yi ñu am ci commune bi. Jógee foofu nag doog a dem ci dispensaire bi ak waa rajo bi.
Instant bi docteur Mbaye Thiam wàcce na Kër Yàlla ba 0 degré. Kër Mbaye dina xaar toute la commune de Bokhol wàcce na ba 0 degré.
Le candidat du changement. C'est mon leader. Sama leader, sama leader, yéex nañ koo jot. Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, Mbaye Thiam, Mbaye Thiam.
Dinaa la ñu bëgg docteur. Waaw, jërëjëf.
Tey pour recevoir suñu leader di Mbaye Thiam, pour ñu dalal ko fii tey. Ñun ay mécaniciens lañu ak ay taximan. Gis nga tey tente bi nu mu mel. Gis nga tey tente bi ni mu mel. Boo ko gisee nga xam ne lépp kii moo ko waral, Mbaye Thiam moo ko waral. Te grand nee nañu olof nee na bët lu mu gis rek lay xool. Kon grand, ñun ñoo la gisal suñu bopp quoi. Wax fa dëgg Yàlla. Bala ñuy démarrer rek affaire bi nag, bu ñuy jox sama grand chef moo am ay kàddu yu mu sànni yu dëgër. Bu ko defee gars yi ngeen déglu bu baax nag, ah, ñu jox chef.
Kii nii li ñu bëgg moo ñu ko defal. Ku baax a ngi nii, ku gore ngi nii. Kii nitu kii dafa
Yes, tàccu leen Mbaye waay.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Sax koy wax mbooloo quoi, mais instant bi ñu toll nii jeunesse Bokhol moo jóg quoi, parce que actuellement nii Bokhol dafa nekk zéro. Ñu jàpp ni Mbaye Thiam war na mën a man nag maa ngi wax si taaru association waa Jakarta yëpp. Actuellement nii booy Jakarta yëpp dañu mobiliser taxaw pour jàppale Mbaye Thiam. Mbaye nag bëgg nañu ñoo sa ginnaaw. Bu ko demee ba li nga bëgg Yàlla defal la ko, nga jàpp gis geesu jeunesse Bokhol, parce que actuellement nii boo yëpp ñoo ngi si ginnaaw. Lii ne mosu fi am Bokhol, xale mag ndaw taxaw pour jàppale, loolu mosul am. Yaa ngi dégg, xale yi jox nañ bu la Yàlla mayee nga falu, bëgg nañ nga jàppale xale Bokhol yëpp. Maa ngi jégalu.
Waaw. Jërëjëf sama kër. Bon, léegi ñu démarré waat mbir mi.
Tey daal fii du yomb. Dara du fi yomb. Tey moom fii du yomb.
Ñoo ngi koy nuyu si turam ak santam. Mbaye nag, wax dëgg Yàlla, suñu Mbaye la. Mbaye nekkul doomu aadama boo xam ne day wax rek, dafa jëf ñu am si moom yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Fekkee rek wërsëgam Yàlla doon ci bàyyi si barke sallallahu alayhi wa sallam. Nag Mbaye am nañ si moom yaakaar. Yàlla Yàlla leeral lépp.
Eyo Mbaye Nafoore, Mbaye Nafoore Sénégal. Mbiyen Mbaye Nafoore, Seydi Thiam, ah Seydi Thiam, ah Seydi Thiam, ala Mbaye Nafoore, ah Seydi Thiam, ala Mbaye Nafoore, ah Seydi Thiam. Thiam.
Jërëjëf. Bu ñuy waxee élection locale, dañuy wax mooy ñu fal suñu maire quoi. Parce que depuis longtemps ñun les jeunes ñu ngi souffrir benn souffrir ba nga xam ne mooy lan, dañuy manqué liggéey quoi. Manqué liggéey mooy lan? Dañuy am ay projets yi fi ñëw, après dañ koy rejeté. Te projet yooyu ñuy rejeté, mënoon na am bu fi nekkoon ci dëkk bi, jeunes yi mën nañ si gis seen bopp quoi. Loolu yëpp lu ko waral mooy manqué compétence quoi. Te xam nga dafa am lu Wolof Njaay wax quoi, nee na nit boo koy jiital, da koy jiital si compétence am. Compétence mooy lan? Mooy nit si xarañam ak si mën-mënam ak si ngëm-ngëmam. Man ngaa wax dëgg Yàlla, Mbaye xaw ma ko woon bu baax quoi, mais ak li mu def, ñi am yaakaar ci moom. Xëy na nag Bokhal am na par paral, am na ñàkk par parloo quoi. Mais man damaa jàpp ñun les jeunes dañuy jàppale Mbaye quoi. Les jeunes nag, li maire yi noonu mënu ma wax seen côté, mais ñun les jeunes, jeunes yi, ñun dëkk bi nii nii nii, jeunes yi ñoo fi ëpp quoi. Kon dañu war a mën a jóg jàppale Mbaye Thiam. Ci beneen côté tamit, damay waxee si côté association Ahlu Jakarta quoi, parce que man neexoon naa taxi man ay temps. Ba ma jógee Thiès ñëw fii, taxi laa njëkk a def. Damaa jàngi woon ñëw, te xëy na jàng ba pare, bàyyi say diplôme, ñëw di bay, ñëw di taxi. Mënoon naa def fi leneen, mais xëy na Yàlla moo ma nattoo loolu. Dama koy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Mais tamit grand Mbaye, damay wax benn affaire. Ñun ndaw Jakarta yi nekk fii ci kaw tali bi, ñu ngi fii di taxi, ñeewuñu kenn, gisuñu kenn, liggéey rek moo ñuy ñor. Kon bu ñu gisee ku ñu jàppale, dañ lay jàppale.
Arrêt Jakarta, arrêt Jakarta, tàccu leen seen bopp waay.
Waxuñu nag dañuy topp ci gannaaw nit di ko jay. Dañuy topp ci ginnaaw Mbaye di ko jay wala ñu koy nekk naan ko Mbaye yaa fi ne, yaa fi ne. Non, non, si ay nit boo leen di ànd, da ngeen di waxante dëgg te Yàlla tax. Mbaye, ñun faluñu la pour xaalis bi ñuy jox wala yi fi indi affaire yooyu noonu. Loolu noonu buñ ko gisee rek dañuy wax ni politique la, mais ñun dañoo bëgg buñ la falee tey Yàlla tax, Yàlla tamit def ni moom fal boobu noonu ñu bëgg mu dëppoo ak li Yàlla wax, da ngay jàppale waa Bokhal. Bu ñu gis li nga fiy def rek ñu naan Mbaye, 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 Mbaye. Non, non, affaire yi du noonu de, du noonu de, gars yi. Xippi leen seen bët bu baax ngeen xool, affaire yi du noonu. Dafa am li nga xam ne gars yi dañ koy wax toujours, mooy les politiciens toujours dañuy promettre li nga xam ne après la suite du am. La suite du am mooy lan? Wax bu àndul ak jëf. Te Wolof Njaay dafa ni wax mooy day ànd ak jëf. Wax bu àndul ak jëf, lan lañ koy jàppee? Gas suul rek, dëgg sa tànk, romb dem. Wala du loolu? Kon dañu bëgg bu la Yàlla joxee mairie bi si kàttanu Borom bi, Yàlla nag mooy fale. Ñu ngi ñaan Yàlla si barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox la nguur gi quoi. Gars yi, maa ngi jégalu.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di wax ne kontaan nañu ci manifestation bii nga xam ne suñu mbokku jeunesse yi ñoo ko organisé, te ci bopp bi waa association Euhlou Jakarta mécanicien jiite ko. Di leen sant bu baax ci organisation bi ngeen def. Di leen wax ne man ak ñi ma àndal kontaan nañ ci bu baax a baax. Tey moom ñëw ngeen wane seen bopp, ndax wane seen bopp mooy dëkk bi ñoo ko bokk. Te comme dëkk bi ñoo ko bokk, Olof day wax li lii ay di njàmbat, te jamono yi Lii ay di jàmbat mooy ñi ngi jëm ci tànn ki nga xam ne moo war a jiite gox bi pour 5 at yi jëm ci kanam. Yàlla mi ngi dogal ne suñu dëkk bi ñoo ko gisandoo dafa ràpp te soxloo xar kanam bu bees. Suñu dëkk bi am na ay jafe-jafe yoo xam ne bari na lool. Jafe-jafe yi nag lu ci gën a bari tey, comme ñi ngi ànd ak ci xale yi, ñi ngi nekk ci organisation xale yi, xale yi seen jafe-jafe bu gën a mag mooy problème mu liggéey. Xale yi am na ci ñoo xam ne jàng nañu, jël seen ay diplôme njegenaayoo. Am na si ñoo xam ne ñi ngi jàng ba pare amuñu lu ñu def. Am na si ñoo xam ne am nañu seen ay métier mais amuñu lu ñu def. Te loolu nag gënul ci réew, gënul ci gox. Gox dafa war ne bu nit sonnee, bu nit ñaqee, dafa war a jëriñu. Waaye gox boo xam ne nit ki dafay ñaq te du mën a jëriñu, loolu jigul sax gox.
Tàccu leen ba waay.
Ni ngeen ko waxee, 5 at yii di ñëw ci kanam, dañu war a décider ci li nga xam ni moom mooy suñu ëllëg. Kon décider boobu, nañu xool bu baax naka lañ koy defee. Ndax naka lañ koy defee mooy coono yii nga xam ni moom la askan bi nekkee, jafe-jafe yii nga xam ni moom la askan bi nekkee, dañu war a ànd bokk ndey bokk baay jëlee ko fi. Te pour ñu mën ko fi jëlee, il faut que ñu seet ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar. Te nag amuñu luñ leen mën a fayee, ndax bu fekkente da ngeen dajaloo ni yaakaar bi dafa daje ci ñun, dañ koy sante Yàlla, waaye di leen ko sante, ndax maa la bëgg, maa la raw fayu ko. Te ku la yëg kooku moo la sonal, ku la yaakaar kooku moo la sas. Di wax ne fas nañu yéene yaakaar bii ngeen am ci ñun, ñu bay ci suñu waar ba mu set, te ñaan Yàlla suñu borom mu dimbali ñu ci waar boobu ñuy bay, mu dimbali ñu ci yaakaar boobu ngeen am ci ñun, mu mën ko mottali ci ñun, ba li ngeen di bëgg ci li ngeen di seenu ngeen mën ko jot, te jafe-jafe bi du bari, te coono bi du bari. Li ñuy tëjee kàddu ji mooy di leen gërëm, di leen sant, di wax ni gis nañu li ngeen jëf, kontaan nañ ci li ngeen def. Ñi ngi leen di sant bu baax, man ak ñi ma àndal ñi ngi leen di gërëm lool, di wax ne fas nañu yéene xam ne ñii ngeen ko séqal dinañu jéem a gore ànd koog yéen ba ñuy soppi xar kanamu dëkk bi, di ko teg ci raayu développement.